Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Maaleykum chers amis internautes, ñu leen di safoo suivre ci différentes plateformes. Tey ñu ngi fii Bargny, comme ni ngeen di gisee les premières images de Amadou Mbaye après sa sortie de prison. Ñu toog nag ak waajuram, du ñu def lu dul bàyyi ko kàddu yi mu nuyu les internautes, nuyu les fidèles qui nous suivent à travers les différentes plateformes. Ñu ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu njaboot gi yëpp. Ñu xamal leen baa ñoo tàmbale ne lii du suñu sàkkutéef, dafa tolloog boo amee mbégte, suñu borom defal la xewal, da ngay sant. Balaa may toog fii di waxtaan ak yéen nii, dama ñaan ndigal ci sama kilifa, mu jox ma ndigal ma soog a mën a wax. Ñu ngi nuyu njaboot gi yëpp, di si jiital suñu kilifa diine yi, ndax bi problème bi commencé ba tey fu nekk maa ngi fay jóg, maa ngi fa jëlee ay ñaan, ñu may woo de partout fii ci Sénégal d'abord, mais jiital sunu imam. Moom bi ma ko waxee yëf yi dafa ne ma santal, nga xam suñu boobu mooy tege nattu, suñu boobu mooy tege nattu boobu laa dal. Mais gërëm ñëpp ñi nga xam te ne ñu ngi ci jàpp. Sénégal moom benn bopp la, kenn mën ko xar ñaar. Dëkku maam Limaamu, dëkku Serigne Touba, dëkku maam Bou Kounta Ndiassane, dëkku Seydi Hadji Malick borom jumaa ji, borom jumaa ji, dëkku Monseigneur Hyacinthe Thiandoum. Ñoom benn lañu len lañu am loo xam te ne moom lañ doon digle, mooy la tolérance. Tolérance. Kon ñun suñu xol li su war a nekk yëpp mooy jéggale. Ñu xam bés ni ki tey ne lu fi jaaroon la, suñu borom tegoon na ko muy nattu, jéggal nañu ñëpp, ci ñaan Yàlla ñu ñun yéen ngeen jégganu. Ñuy gërëm suñu justice. Attention, ñu gërëm suñu justice bu baax a baax. Waaw, ñu gërëm suñu justice, parce que man damaa mës a gëm justice bi. Ñu gërëm suñu justice, ñu leen di sant di leen gërëm. Buñ sañoon kàddu yi gën a gudd, waaye dañuy bañ a juum. Defe naa bu ñu waxee lii nga xam te ne mooy essentiel bi, sant kilifa diine yi nga xam ne ñun ñoom la ñu am, ñoom ñooy sookul Sénégal, ñooy sookul Sénégal. Defe naa ni kon war na mën a yem foofu. Bëggoon nañ nag permettre leen ko ñu joxe ay question, waaye dañuy bañ a juum ndax nit matul, te dañu am ndigal ñun wax leen sama kilifa ni ma waxoon au moins 2 à 3 minutes yem foofu. Defe naa ne lii c'est une opportunité ñu gërëm Sénégal gi yëpp. Yal na Yàlla dooli jàmm. Ñun di sant leen gërëm. Wasalaam.
Pare ngeen ah? Voilà, comme ni ngeen ko gisee rek, toujours ñu ngi ci fii Bargny, jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Amadou Mbaye, plus connu sous le nom de Eumeu, après sa sortie de prison. Tey jii nag mu nekk bésu mbégte, ginnaaw bi mu ndogoo ba pare, mu ngi nii toog nag ak ay mbokkam, toog ak waajuram. Ñu ngi nii, duñu def lu dul bàyyi ko kàddu yi mu nuyu les internautes, nuyu ñëpp xam ne ñoo ngi koy suivre à travers différentes plateformes yi fi nekk. Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay. Bon, avant tout damay sant Yàlla bu baax si natt bu ma teggeel ni nekk woon lu yomb au début quoi, nekk woon lu yomb, mais peut-être avec soutien sénégalais yi ak à travers, bon, mën naa wax le monde entier, ah, ñëpp ñëpp, bàyyi ma kenn, képp ku si jàpp ba tey Yàlla def li gën quoi.
Maa ngi sant ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan ngeen baal mu baax incha Allah. Te nañu wax li lu bon lu waroon am la, lu waroon am la, dëgg la. Ñu duñ ci dara, nekkuñ ci dara. Aussi jaar-jaar la quoi, en fait jaar-jaar la, mënuñ ci dara, lu waroon am la. Aussi dund nañ ko avec fierté, te amuñ dara luñ siy réccu. Di sant samay mbokk aussi bu baax, rawatina sam pap, rawatina sam pap.
D'accord.
Waaw.
Ci kaw loolu gis nañ comme affaire ndigal la te waajuram, comme ñu waxee nii rek, ah bëggoon nañ ko si yenn yi, mais comme ni ko waajuram waxee, dañuy ragal, xam nga rek, wax loo xam ne ni tamit dañuy juum parce que nit matul. Mais Amadou, presque un an wala un an 4 mois nga nekk si kaso bi si injustement, nga xam ne ni dañ laa tuumaal si loo xam ne ni du dëgg. Tey Yàlla dogal leeralal lépp ba incha Allah nga génn si jàmm ak salaam, say xarit, say camarade de classe, monde entier di la soutenir. Nan nga mën a gisee loolu nga xam ne ni tey amoon nga soutien boobu noonu, xam ne yaa ngi woon ci biir kaso bi, mais ci biti gars yi ñu ngi la doon taxaw?
Bon, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, xam nga dañuy wax lu dëgg lu dul dëgg lu yàgg. Aussi mën naa wax sénégalais bëgguñu injustice. Voilà, loolu laa ko jàpp en fait. Moo tax bi affaire yi amee benn ampleur bi, bon, ñu am soutien sénégalais yëpp, rawatina samay xarit yëpp, ñëpp, sama ami d'enfance yeeg ñoo bokkal koñ, waa Grand Dakar ñëpp. Vraiment gis naa ñëpp quoi. Ñi ngi aussi, ñi ngi bon, ñi ngi bokk, ñoom ñoo bokkoon chambre. Moo nekkoon sama chef de chambre 49. Moom aussi mu jàppale ma foofu bu baax. Voilà, donc voilà, maa leen di remercier daal, maa ngi remercier ñëpp, surtout yéen ñi li ngeen def nii yombul quoi. Aussi yoo xamante ne fayuñ leen dara, ngeen ñëw juste pour soutenir ma. Voilà, ma leen waaw, maa ngi remercier waat tamit tout court quoi.
D'accord.
Papa Mbaye tout court.
Waaw.
Maa ngi koy remercier moom.
Pambaay tout court.
Waaw, tout court, waaw, maa ngi koy remercier bu baax. Moom tamit sonn na si affaire trop, sonn na si trop.
D'accord.
Voilà, merci beaucoup.
Mais nag mu nekkoon élève doon nekk en classe de terminale, waroon def bac, 2 ans ngi nii presque perte nga ko. Lan nga mën a après dabuwaat ginnaaw bi li natt bi teggoo si kaw?
Bon, on va dire ñàkkuñ dara, ah, ñàkkuñ dara, parce que fi ñu nekkoon aussi école la, ah, école la, mën nañu wax école bu école gënu ko rëy, école gënu ko rëy. Mën naa wax sax moo sut université. Li fa mën a jàngee mën na ko jàngee fenn si école. Donc peut-être mën nañu wax perte nañ benn un an, 2 ans, mais bon, après lu ñu mën a amaat la.
Mën a dabuwaat.
Voilà, loo xamante ni comme genre perte ñu dara en fait. Li ñu waroon jàng si àdduna la, passage la woon. Après dañuy dem continuer suñu activité, ñaan Yàlla bon ñu am lu kawe suñu njort incha Allah, voilà.
Bi nga nekkee yaa ngi woon si kaso bi, mais yaa ngi doon dégg tamit benn koo xam ne tamit il a le même sort que toi, ñu koy woo Fallou Fall. Moom aussi ñu accusé ko de même que liñ la accusé yow. Yaa ngi doon dégg moom tamit ni ñu ko doon taxawoo di naan « Je suis Fallou Fall, libéré Fallou Fall ».
Waaw, Fallou xam naa ko bu baax. Maanaam moom daan nañ toog sax di waxtaan, mais bon, biñ toogee bi ma nekkee foofu xamoo li ñu ko doon toppee. Après sa condamnation laa xam li ñu ko doon toppee. Mais bon, xanaa man li ñu mën a wax mooy dañ koy ñaanal parce que dossier bi mi ngi en cours, mën nañu ci wax lu bëri. Mais bon, dañ koy ñaanal juste parce que moom tamit dañ ko tooñ. Dañ koy ñaanal juste mu am comme li mu am nii, yoon tegil ko li ñu koy toppee, parce que waaw, comme moom ni ñu ko waxee dara amul si.
D'accord.
Te voilà, dëgg la.
Comme ni nga ko waxee, dossier mu ngi si yoon, mënoo si wax lu sori, mais am na ñoo xam ne tey dinañ seetaan vidéo bi nga xam ne moom mooy Amadou Mbaye, bëgg la soutenir wala bëgg la jàppale. Boo amoon tey benn numéro boo xam ne yaa ngi koy joxe pour ñoo xam ne ni bëgg nañ soutenir Amadou, parce que toog nga 2 ans def année blanche, rafetul, wala injustement ñu téye la si kaso bi. Am na ñoo xam ne tey buñ seetaanee vidéo bi dinañ mën a jàppale ki nga xam ne bëgg nañ jàppale ki nga xam ne moom mooy Amadou. Ban numéro nga mën a joxe tey jii pour ñoo xam ne ni bëgg nañ si, buñ seetaanee vidéo yi bëgg nañ soutenir ki nga xam ne moom mooy Amadou?
Ok, bon, xanaa ma joxe numéro paa bi rek. Waaw, 77 556 48 50. Voilà.
77.
556 48 50. Boobu moom, voilà, numéro bi muy dox quoi.
Jaajëf.
Ok.